Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi del siwaati incha allahu ci kàttanu buur bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamee ne saa su ne moo ñuy may jotaay buñ def rek mu may nu ci ndimbalam ak kattanam ba ñu mën a fekkewaat beneen jotaay. Yàlla nañ ko yàgg di ko def ak yéen barkeeb alquranul azim. Su ko defee ñi leeral maxnaa bayit yi nga xam ne am na ñu koy sàkku ci ñun ngir ñi leeralal leen ko, mooy ñaan gi nga xam ne Sëñ Tuuba bind na ko wax ñi di ko ñaanal ci waxtu ne. Doon daam na joo xam ne jàpp nañ ne bis bi fi sëriñ bi bay ko wuy ji boroom lañ ko war a ñaan, waaye bis bu ne manes na ko ko ñaanal incha allahu. Mooy koo xam ne bëgg nga ko ñaanal moom Sëñ Tuuba, lii mooy ñaan gi. Sëriñ bi na moom du tee moom saa sooy jàng xasidaam bi moom yaa ngi koy ñaanal, waaye nag ñaan gi moom la joxe ne nañ di ko ñaanal incha allahu, defal ko ko hadiya. Te nit ku baax boo ko defalee dara jox ko ko hadiya, na ko yool ba dafa fekkee yow it yool bi noonu lay amee njëriñ ci yow mi ko def. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Loolu dégg ñu ne nañ ko defal ku faatu ak ku faatu gi fu mu mën a dëkk ak fu mu mën a bokk, bu koy jëriñ yow aji def ji noonu la lay jëriñee. Te ulama yi dañ d'accord ne ku dul ñaanal ku faatu boo faatoo kenn du la ñaanal. Lu ko waral Yàlla day sóob ci xoli way dund yi ñu fàtte la ba kenn du la ñaanal. Loo sàggan sàggana kon war nga di ñaanal ñi nga xamee ne saa soo jullee wala bis bu ne ñi nga xam ne mu ñoo di ñu jiitu ñi di leen ñaanal seen borom jéggal leen ci waxtu ne. Ndax saa soo faatoo rek Yàlla day sóob ci xol yi doomu aadama yu baax yi yëpp, su ko defee seeni xel di dem ci yow, te saa su seeni xel dem ci yow ñu mit dañ lay ñaanal nga mën a jot ci yool boobee. Te nit koo xam ne wuy ju na borom bu yàgg, saa soo ko ñaanalee yool ba dafay fekk. Loolu lañ ci bàyyi xel. Kon ñaan gi lañuy ñaanal sëriñ bi xaadallahu maxtaara la. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ko soob ci àlaxira. Maa ngi tàmbali turu Yàlla, xëy na loolu moom tàmbali waay la rek, waaye xëy na sax mën naa bañ a bokk ci ñaan ga. Maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram ku ko soob ci àlaxira. Kon tekki gi nga xam ne moom lañ koy tekki, ña ko doon jàng te xamuñ firi mi, te ñàkk xam firi aw mar la woo xam ne buñ xamee firi mi bu fekkoon ab pot bu ñuy naan la, man nga ne mën nañ cee mandi comme mandi googee. Yàlla na Yàlla boole ñu ci yiw yi te ñu bokk ñun ñëpp bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi waxal bopp na allahumma yow sunu borom bi xaqi wàccilaahi, maa ngi lay ñaan ci sa xaq jëm ji yow Yàlla taala, yow mi aji kawe alkarim yi tey aji tedd, salli Yàlla na nga julli wa sallim te sëlmal wa barik tey dolli barke ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad wa alihi ak ñoñ ña wa sahbi ak saxaabam ya. Ñi bàyyi wala xel di fàttali ko foofe ne sëriñ bi lépp lu mu bind du pour moom, waaye yow mi koy jàng dangay taxawee taxawaayu sëriñ bi ci ñaan gi. Kon boo koy jàng mel na ni yaa ngi mel ni dangay wax Yàlla na ko ci xaq sa jëmm ju tedd jeew Yàlla, sa jëmm ju màgg ji, te loolu saa soo ko waxee Yàlla mel na ni bakk nga ko takk nga ko, sa jëmm ji nga xam ne ju tedd la. Li ma lay ñaan na mooy na nga julli ak sëlmal te dolli barke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang du sunu kilifa trop mooy Muhammad, julli waalal ci waa këram ak ay saxaabaam. Kon saa soo waxee loolu day mel ni bakk nga Yàlla, Waaye sàkku nga ci Yàlla mu julli ci yonent bi ak waa këram ak saabaam, te loolu amul lenn lu ko gën a féetee kaw ci xeeti mboolem jaamu Yàlla yi. Sëriñ bi mooy waxal boppam, waaye yow mi koy jàng ba tey mel na ni noonu nga koy waxalee sa bopp. Kon wax fir Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma wali walidaya ak ñeel sama ñaari wayjur. Kon saa soo ko waxee mel na ni yow aji jàng ji ñaan nga Yàlla mu jéggal la ba noppi, ñaan nga Yàlla mu jéggal sa ñaari wayjur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon saa sooy ñaan Yàlla na nga njëkkee sa bopp dog see teg ñi aju ci yow ñi nga njaboot. Ibdax bi nafsika suuf bi man taxul. Kon lu am solo nit ki buy ñaan sañ naa njëkkee boppam, du tee mu xaasal ay njabootam ak wayjuram, waaye nag boole ci mboolem jullit boobu teengal ak ñaanam, boobu nayal ak ñaanam. Kon Yàlla nag ma jégal sama ñaari wayjur, waaye walil mu'minin ñeel mboolem jullit ñu góor ñi, wal mu'minaati ak mboolem jullit ñu jigéen ñi, wal muslimina ak way womatul Yàlla ñu góor ñi, wal muslimaati ak way womatul Yàlla ñu jigéen ñi, al ahyaa ñe de way dund minhum ca ñoom, wal amwaati ak ñe de way faatu. Kon saa soo waxee li mel ngi ni jéggalu nga Yàlla, jéggalul sa ñaari wayjur, jéggalul mboolem jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ak mboolem ñi nga xam ne dañuy pratiquer islam ñu te doon ay góor ak jigéen ñëpp. Moo xam ña nga xam ne jamono ja nga koy ñaan moom ñaan gi, ñi cay dund ca ñoom ak ñi cay faatu ñëpp mën nga di ñaanal nga leen. Kon loolu defe naa ne mooy bàyyi woo dara ci xeeti ñaan yi, ñaanal nga ñëpp. Su ko defee mu ne sëriñ bi ci boppam daroon ñaan Yàlla moom mi nga xam ne jaamab Yàlla la, al abdul xadim la, waaye xarit la ci Yàlla, soppe la ci Yàlla, xarit la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soppe la ci yonent bi, waaye jaam nag moom ci Yàlla rek la ko doon, doonu ko ci yonent bi, yonent bi moom xadim la ca. Mu ne waxab na nga may sëriñ bee wax. Kon soo koy ñaan mel na yaa ngi ñaanal sëriñ bi doon wax lii. Waxab Yàlla na nga may li xabdika ñeel sab jaam bi di wax ak yow di Sëriñ Tuuba, wa xalilika te doon sab xarit, wa habibika te doon sab soppe, wa xadimi rasulika di liggéeykatu sab yonentu bi. Def naa ne lii dara gënul koo doon tawféex. Gis nga sifa yi mu wooyee Yàlla mayal sab jaam bi, loolu rek dana tax Yàlla gën a kontaan. Baatam jaam la jiital ba noppi na ko sa xarit bi, loolu kanaa ak féexte la, waaye ba noppi yemul ci xarit na ko sa sopp bi, kanaa Yàlla gën naa bég. Mu ne ko ba noppi wa xadimi rasulika, foofu la gën a bégee moom Yàlla, moom foofu la gën a bégee. Waaw, wa xadimi rasulika. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa rek a xam ñaan. Noonu ngaa nekk naan Yàlla may ma nangam, may nangam man Yàlla, waaye nag saa soo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek Yàlla day bég, day kontaan. Mu ne ko mayal sab jaam bi di sab xarit, di sab soppi, di liggéeykatu sopp yonent. Dégg nga, sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla. Gis nga balaa dem dana julli ci yonent bi, te la muy wax nag ma ngi ca kanam. Mu ne sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko yow Ali ci yonent bi, wa ala Ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yi, wa salama ta nga dolli ko wóolu, wa baraka ta nga dolli ko barke. Gis nga mu ne Yàlla gannaaw ba ma sàkkoo ci yow nga may sa jaam bi te muy man Sëñ Tuubaa, nga xam ne sa xarit la, di sa soppi, di liggéeykatu sopp yonent bi, maa ngi dagaan ci yow nga julli yow mi aji ko ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam ya, te nga dollik sëlmal ca moom, te nga dollik barke ci moom. Wa xalilihi tey xaritam, tey xaritub yonent bi, wa habibihi te di ab soppem. Kon moom sëriñ ba tey ni mu nekkee xarit ci Yàlla, nekk ko soppe ci Yàlla, noonu la nekkee xarit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la nekkee soppe ci yonent bi. Kon xalilihi ci yonent bi la jëm, habibihi ci yonent bi la jëm, waaye xalilika habibika kaaf yooyu yëpp day dellu ci boroomam tabaaraka wa taala. Mu ne xëli Yàlla na doole nekk ci yonent bi asalaatu dollik teral wa salaam ak dolli góolu, waaye bi ali ànd ko ñoñña wa sax bi ak saxaabaam ya. Gis nga la muy ñaan nag moo nekk nii. Bim ne wahab li abdika wa xalilika wa habibika wa qadimi rasulika, mayal sab jaam bi di sa xarit, di sa soppe, di liggéeykatu sub yonent bi moo nekk nii. Lan ngay ñaan Sëñ Tuubaa? Mu ne maa loo xam ne ahbabtuhu da nga ko bëgg, waxtartuhu ta nga tànn ko yow Yàlla, wa radituhu te nga gërëm loolu ñeel ko ci sab jaam bi fil haali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg xam boo ko mayee nag bila afatin lu benn gàkk-gàkku xol wala këdirin wala nëx-nëxi muy jafe-jafe àdduna. Xablal hibbati laataa may gi di ñëw, mooy lu njëkk may gi muy yegsi, waxinda xusooliha ak fa xam may ga, fa may gi yegsee, wa ba'da xusooliha ak gannaaw xamuk may ga, abadan ci luy sax ba foofu. Amin, Yàlla nag nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla bi borom bi def nga xam ne dafa ñekk mbir mi. Lim ñaan Yàlla da koo ñekk goo xam ne balaa yegsi nëx-nëx lu ci am, bu yegsee nëx-nëx du ci am, gannaaw ba mu ko amee itam nëx-nëx du ci am. Xam nga léeg-léeg nit xibaar la dara ne bisab sàngam ne danañ la may oto, wallahi bëri na ci réew mi, balaa bis boobu des ñu ne diw faatu na, wala ñu ne bis bi ñëw na tey ji nga am oto bi, wallahi dangaa génn rek faatu, wala tey nga ko am gannaaw sub nga génn faatu. Loolu kon nit ki buy ñaan nay bàyyi xel loolu. Booy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla na ko boo may may nangam balaa muy ñëw ma di ko am, bu ci benn jafe-jafe am, bu ñëwee bu ci benn jafe-jafe am, waaye bu ñëwee tey suba bu ci benn jafe-jafe am.
Kon ndax jamono yëpp dañuy wax ne ñett la: samanul maadi, samanul xaal, samanul mustaqbil. Jamono ju wëy kooku moom wëy na, jamono ju teew tey rek nga am, ak jamono joo xam ne day ñëw moom ci kanam. Moo tax sëriñ bi biim jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saabaam yi, na ko yow Yàlla mayal sa jaam bi di sa xarit bi di sa soppi di liggéeykat sa yonent bi loo xam ne yow sa bopp yaa ko bëgg, yow sa bopp yaa ko tànn, yow Yàlla, yow sa bopp yaa ko gërëm loo sa jaam bi, nanga ko ko may tey jii ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam. Te boo ko ko mayee gàkk-gàkk xol bu mu ci am, gàkk-gàkk muy luy tilimal ay may, luy xayamal ay may ba tax nit ki may yooyu bu ñëwee ay problème rek la koy jural, wala ak nëx-nëx jafe-jafe àdduna. Njëkk may gi di ñëw bu ci loolu am, bu may gi ñëwee bu ci loolu am, gannaaw bu may gi ñëwee itam bu ci loolu am. Te nee na loolu la nga koy may na doon loo xam ne luy sax ba faw la, te Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom bindee fi. Kon mbokk yi, boo xool ñaan gi, ñaan la gu mat a jàngat buñ ko doon jàngat ci ay baati arab ak ci maxnaa, waaye loolu yëpp du ko jar. Waaye na ngeen xam ne ñaan la goo xam ne bu am solo la. Kon ku ko wax mel ne ni ñaanal nga sëñ Tuba, waaye bul jàpp ne sëñ Tuba rek nga ñaanal, ñaanal nga sa bopp, ndax ni muy jëriñee sëñ Tuba noonu la lay jëriñee yow aji ñaan ji. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.